الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen xamal ne noo ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci teewaayu Seex Abdul Qadir moom Serigne Saliou Mbacké ayyadahu llahu wa ataala baqaa, ak Serigne Abdul Aziz Ñang di xalifa Sëñ dëkk Ñang, ak Serigne di doomu Sëñ Modou Khary Ñang, ak sëriñ Maam Thierno Mbacké moom sëriñ Mor Doj, ak sëriñ Abdou Fata mi fi teewal sëriñ Xabaan. Ñu war a waxtaane li jëm ci jaayisatu Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi ñu war a amal ren ji ci 2023, muy lu am solo nga xam ne defoon nañ ko nëgëni daaw, defoon nañ ko daaw, tàmbaleen ko ci nëgëni si. Bañ ko defee it, sunu Borom def na ñu am ca ndam lu kawe. Ren jii nag ñu di ko yeesalaat, bëgg ci nag luñ ci amoon daaw rek ñu amaat ci lu ko fawxa ren jii. Kon ñu war a jox sëriñ Xaadi Jaxate mu wax ci turu jamiya bi, bu noppee ñu jox sëriñ Fallou Seck. Kon sëriñ Xaadi, bisimilah.
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ci ñaan yooyu saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kawe jot yépp te na ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di jël kàddu gi ci turu Cheikh Mouhamadul Xabaan Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci njàngum alquran ci dëkk bi ak ci yoon wi. Waaye ci turu mbokkam ma Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yore kàdduk sëriñ bi tey israaf mbooloo mi. Waaye it di tàmbalee nuyoo boobu ci turu Sëriñ Abdul Xaadir Ibnu Sëriñ Saalix mi nga xam ne moo jëmmal jataay bi, wuutu fi kilifa yooyu ma tudd yépp. Kon ñi ngi jaarale ci moom nuyoo bi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal jataay bi yépp, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Ñu dellu siwaat tey jii ni ko Cheikh Mahamadul Fadal waxee, jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil quraanil karim, nga xam ni ren jii 2023 mooy ñaareelu yoon biñ ko bëgg a amal, deuxième édition. Te ni ngeen ko xame, bañ ci daataan seq benn jéego amoon ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ tudd léegi te nekk ci ronam di ko taxawul. Ba Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy yor kàddu sëriñ bi tey njiital comité d'organisation wu màggal gi, mu jël liggéey bi tàbbal ko ca biir loolee. Moo tax ginnaaw am na waajtaay, ñu bëgg a tàmbali léegi waxtaan yi ak tasfiyaat yi ak lépp loo xam ne aju na ci wuti incha allahu taala njàlbéenuk weeru safar, nga xam ne ca la xafla nihaiya bi di am. Kon dajee nañu fii tey ànd ak Serigne Jili Ñang, Serigne Moustapha Gaye, Serigne Fallou Seck, Cheikh Amadou Fadel Ndiaye ak bokk yi nga xam ne yépp ñoom la ñu àndal ci biir lijaan yi nga xam ne ñoo composé tansiqiya bi muy taxawu jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil quraanil karim. Incha allahu ñu fas yéene liggéey bi tàmbali. Liggéey boobu nag la ca jiitu kon mooy wane suruut yi nga xam ne ak dawaabit yi ci lay sukkandiku. Loolu incha allahu taala télévision yi dinañu ko génnee, waaye réseaux sociaux yi dinañu ko génnee. Mu ànd ak istimaaratu tasjil bi, muy kayit wi nga xam ne képp ku bëgg a bindu bind sab xale moom ngay jël rempli ko, laaj ya nga xam ne tontu nañ tontu laaj ya nga xam ne laaj nañ ko ca, boole ko ak kayitu juddoom wala copie wu d'identité am, yónnee ko ci numéro yi nga xam ne danañu ko bind ci ron écran yi incha allahu taala, muy banque de données bi nga xam ne ca la ñuy wàccee loolu ba ñuy àgg nag ca tasfiyaat ya, muy tari ya nga xam ne dinañu ko def. Nañ nga xam ne noonu la ñu ko baaxoo woon di defee it, képp ku bëgg sa xale mu bokk ci day jaare ci réseaux sociaux yi tari lu mat ab sumun, def ko ci ñaari barab yu wuute incha allahu taala. Soo ko boolee kayit yi nga xam ne moom ngay rempli, def ci adresse yi ak la ci aju yëpp ba mu leer, te fonk numéro téléphone yi, ngir at yi ñu weesu am na ñu bindu woon ba noppi waaye seen numéro am jaxase ba mënee suta àggaat ci ñoom. Bu ko defee incha allahu su ca laaj na bi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu jotee, danañu ko tartib ba jox ko laj na taxkiim, ñu dajale lépp, woote xale yi ñu ñëw ñu dégluwaat leen, mu nekk tàmbalik liggéey ba. Loolu nag dana tàmbali ci le 25 mars, le 25 février bii ñu nekk ci la tasjilaat yi di tàmbali ba le 25 mars, muy weer incha allahu taala.
Kon képp koo xam ne bokk ci yitteel na ko, mu bàyyi xel diggante boobu yi, jéem a jot ci kayit yi. Kayit yi it day mel ne dana tàbbi ci réseaux sociaux yi, jël ko tiire ko ca mooy gën a yomb di déplacé wu di laaji ay kayit yuñ copier, donte ku ko yittewoo it loolu dana mën a am. Kon daal ñi ngi ci woo ñëpp di ko bàyyiloo xel, xam ne jaayisat Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil Quraanil Karim dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne moo gën a yitteel sëriñ bi, gën koo ñor. Nga xam ne bi ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëgee, da caa am mbégte mu rëy rëy, soññee ca bu baax a baax. Naka noonu it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ronam, ba sëriñ Abdul Xaadir mii ñëw jëmmal si jataay bi, wuutu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, wuutu fi sëriñ Mouhamadou Xabbaan ak sëriñ Basiiru ak kilifa yi nga xam ne yépp ñooy njabootuk sëriñ bi, te jataay bi di seenub jataay, liggéey bi di seenub liggéey. Kon ñi ciy woo mbokki taalibe yépp, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ak sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne dafa kàddoom, kàddu taalibe yëpp yoon mu jox ko ko. Ñoo ngi ñaanal it la topp ci ginnaawam lépp, sama borom defal leen lañ bëgg lépp, saahiran wa baatinan, te boole na ko ñun ñëpp. Man nag Yàlla dafa ma bindiwul wax, jëf rek laa gën a man ci wax. Luñ digle ma def, luñ tere ma bàyyi ko, loolu mooy sama wàll. Loolu laa jàppoon nag bi may ñëw. Waaye nag sëñ bi wax ma ne il faut da nga wax. Waaye dañuy sant Yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa bu baax, te xam ne lii dafa am lu muy firndeel. Ñun waa Kër Ñang nag dañ ci am suñ cant ak bopp. Ndax li tax ñu am ci suñ cant ak bopp moo di sëñ Tuubaa dafa amoon lu wax sëñ Modou Khary. Daf ne ko woon Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko borom alxuraan boole na la ak boppam te dootu leen tàggoo ba ngay tàbbi àjjana. Loolu moom jàll na foofu sax, waaye loolu dafay seereel jotaay bii nga xam ne te xalaat bu rafet bi nga xam ne fi mu bàyyi ko ba wër tey Sénégal, bu ñëpp bokk di ci jariñu, loolu waxi sëñ Tuubaa ji moo ko waral. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sëñ Baara mi nga xam ne moom moo ma yebale ni ma demal teewal ma fa. Maa ngi njabootu sëñ Modou Fadiama gépp na nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw sëriñ Jiili mi, jiital ko ci suñu lépp, mu doon suñu loxo di suñu kàddu ci fu mu fi teew rek, ngeen xam ne lu mu wax rek waa Kër Ñang ko wax. Loola it moom laay feddliwaat di ko dëggal, waaye damaa naroon a rek wax sëñ bi, ginnaaw sëñ bi teewaayam moom doy nay wax, suñuy teewaay it doy nay wax. Jërë ngeen jëf, noo ngi ñaan lépp loo xam ne yaay yéene na ko ci àdduna ak àllaaxira rek, Yàlla na ko sëñ Tuubaa defal. Li may soññee ñiy jàngale nag, ndax lii lépp alxuraan la, barke bi alxuraan ko jur ba gën a barke sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne jàngal te jàngale. Nga ne ko waaw, mu ne ndax jàng jàngale gën a rëy ak pay, te pay ga ku dul muñ kat bu rëy du ko mos. Nga ne ko lu tax? Mu ne ku mënta muñ faw waxtaan ak dox ak gisu nit, doo am ci Yàlla lu ñuy naw, maa ko wax ci lu fés. Loolu la soññee woon ña daan jàngale ak ñay jàng ak ñay jàng ñëpp. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla boole ñu dimbali ci barke Sëñ Tuubaa. Amul daal sëñ bi ne taxawaay ne
Loolu wax dëgg Yàlla. Xanaa ñu taalal sëriñ bi ñaan rek, bu ko defee ñu soog a àggale.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.